Am abdaal yi, ñi nga xam ni mën nañoo remplacer xutbu, ñu ne ñoom 40 la ñuy doon. Nujabaa yi, ñu ne 300 la ñuy doon. Loolu ay baat la yoo xamante ni baat yi sahabatul kiram xamuñu ko woon, dund nañu ba dee xamuñ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo waxee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu fas yéene ñëwati àndaat ak Baye Omar. Xëy na tey moom ci abdaal yi la songu. Abdaal yi, dégg nañ wax ji Baye Omar dégg ko, moom day rajaxe rek. Xam naa daal, yaakaar naa ni ay mbokkam war nañu ko téye muy noppi, mbaa mu dem yëriwaat téere yi. Kon tey ñu fas yéene ñëw jubbantiwaat Baye Omar ci abdaal yi. Defe naa ni tudd na tur yu bari. Nee na abdaal yi yeneen yu musu ko waxe, saxaaba yi musuñu ko waxe, abdaal yàq xutbu yàq ñoom ñëpp. Ñu xool ba xam saxaaba yi mas nañ ko waxe wala déet. Tey dañu dem ànd ak moom ca téere boobu ñuy wax Musnadu Ahmad Ibnu Hanbal. Musnadu Ahmad, bu ñu demee ca Musnadu Ahmad, bu ñu demee ca tome numéro 1, page 549, xadis numéro 896, lan lañ fay fekk? Dañuy fekk Ahmad nettali ni: xaddasana Abul Mughira, xaddasana Safwan, xaddasani Shurayh, yaani ibna Ubayd, Shurayh ibna Ubayd, qaala: zukira ahlu shaami inda Ali ibn Abi Talib wa huwa bil Iraq, fa qaalu: il'anhum ya amira almuminin. Wa huwa inda Ali ibn Abi Talib, inda Ali ibn Abi Talib la. Fa qaalu: il'anhum ya amira almuminin, fa qaala: laa, inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu: al abdaalu yakunuuna bishaam wa hum 40 rajulan, kullama maata rajulun abdala allahu makaanahu rajulan, yusqa bihim alxiis wa yuntasaru bihim ala al a'daa wa yusrafu an ahli shaami bihim al azab. Kookoy Imam Ahmad Ibnu Hanbal dafa nettali jëlee ci Abu Mughira, mu jëlee ci Safwan, mu jëlee ci Shurayh, Shurayh Ibnu Ubaydullah. Shurayh wax ni benn bis dañoo tudd waa Saam ca Seydina Ali ibn Abi Talib, te booba Seydina Ali ma nga Irak, ma nga Irak. Ay àndaloon ne ko: tey nga rëbb waa Saam, tey nga leen a ñaanal mbugalum suñu borom. Mu ni leen: déedéet. Li ko waral mooy man dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ñi ñuy woowee abdaal yi, Saam googa la ñuy feeñ, te 40 personnes la ñuy doon, 40 góor la ñuy doon yoo xam ni ku ci faatu sunu borom weccoo ko keneen. Mu ni ñooñee ci ñoom la ñuy ñaan, ci seen barke ci la ñuy ñaan taw, seen barke ci la ñuy naan, ci la ñuy ñaan ab taw bu bekkooree, bu ñu demee ñaan seen barke sunu borom taw. Naka noonu bu yéefar yi sonalee jullit ñi, ñu ñaan ci seen barke, sunu borom muccal leen ci noonu yooyu. Naka noonu waa Saam su mbugal wàccee ci ñoom, ñu dem ñaan ci barkeb ñooñee, sunu borom dana teggi mbugal moomee. Xadis boobu kon mi ngi ci Musnadu Ahmad, ci référence yi ñu jox yépp. Ki ko solo di Seydina Ali karamallahu wajhahu, bokkoon ci saxaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax loolu. Xadis bi wér na wala wérul? Wér na wala wérul? Wér na wala wérul? Dinañ ci ñëw andi ñi ko wéral ci ñaareelu vidéo. Xam naa vidéo bi ñaari pàcc lañ koy def. Danañ ci ñëw andi ñi nga xam ne ñoo ko wéral, wax fi mu sax lépp, insha Allah rabbi. Kon Baye Omar, ñu lay dénkaat rek bala ngay waxati di yër bu baax a baax a baax, tey moytu di teel a weddi loo xam ne xamoo ci lu bari. Kon ab daal yaa ngoog, saxaaba yi waxee nañ ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon na ko. Jërëjëf. Beneen yoon, Baye Omar ak la ak ab daal ya, Baye Omar ak ab daal ya. Ñoo ko déggandoo, nee na ab daal yi amul nujaba, xut bu ñoon ñëpp. Kon ñaareelu vidéo ci Baye Omar ak abdal yi, tey ñu bëgg ñëw indil ko borom xam-xam yi nga xam ni ñoom ñoo wéral xadis boobu nga xam ni waxoon nañu ko.
Boobu nga xam ne waxoon nañu ko, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko wéral, ci ñoom lañ bëgg a ñëw tey jii. Xam-xam yi nga xam ne ñoo wéral xadis bi bokk na ci kooku ñuy wax Nuruddin al Haythami. Nuruddin al Haythami ci téereem boobu tudd Majmau Zawaid wa Manbaul Fawaid, Majmau Zawaid wa Manbaul Fawaid. Bu ñu demee ci Majmau Zawaid wa Manbaul Fawaid, xaaj bu njëkk bi tamay tome numéro 1, tome numéro 1, xaaj bu njëkk bi, tome 10 bokk, tome numéro 10, xaaju fukkeel bi, ñu ngi jégalu, xaaju fukkeel bi, page 62, page 62. Nuruddin al Haythami dafa beral abdal yi bunt, tuddee ko baabu ma jaa fil abdali wa annahum bi Shaam. Bunt bi ñëw di wax ci abdal yi tey xamle ni ña nga saam. Mu nettalee xadis bi, bi mu nettalee xadis bi ba pare, comme fi mu jaar baamu bi du ko jar, taf nañ ko, ñëpp mën nañ ko gis. Ba mu noppee lu mu wax, dañ rawaahu Ahmadu wa rijaaluhu rijaalu saxiix gayru Shurayx ibnu Shurayx bun Ubayd wa huwa siqatun wa qad samia min almiqdaad wa huwa aqdamu min Ali. Kon leer na. Bu ko nettalee bare dani xadis bi Ahmad a ko nettali, te Ahmad sanad bi ci ñi mu jëlee xadis bi mooy ñi nga xam ni ñoom la Buxaari yi jëlee boobu wér da ba mu des Shurayx, te nee na Shurayx moomu siqa la, siqa la, Shurayx siqa la, déggee na ci Miqdaad, te Miqdaad moo jiitu Ali. Boo ko bàyyee ñu dem seeti Jalaaluddin as-Suyuti, téereem boobu tudd Alxaawi lil Fatawi, mu bind benn risaala tuddee ko Alxabaru daal ala wujudi al qutbi wal abdal wan nujaba, ala wujudi al qutbi wan nujaba wal abdal bokk. Waaw, noonu la ko tuddee. Boo demee moom it, boo demee ci xaajub ñaareel, tome numéro 2, page 291, page 291, andi na xadis bi, tuddee ko xadisu Aliyin, daani Ahmad moo ko nettali. Bi mu noppee lu mu joteeg moom it daani rijaaluhu rijaalu saxiix gayru Surayx wa huwa siqa. Kon ñaara ngi ñooñ ci ñoo xam ni maanaam wéral nañu xadis bi, wéral nañu xadis bi. Kon xadis boobu wér na te benn la, te ñu teg ci ni ñaari boroom xam-xam yi ñu joxe ñépp, muy Suyuti, muy Nuruddin al-Haysami, kenn ku nekk boo ci demee ci téereem da koo béral buntu, indiwaat fa yeneen xadis yu baree baree bari. Abdal li ci ñëw ci xadis kenn mënu ko wàññi ngir bari waay, bari nañu lool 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 lool. Suyuti beral na ko buntu, Nuruddin al-Haysami beral na ko buntu, ak yeneen yeneen ak yeneen xadis yu baree bare. Du ñaar ñi kese, waaye boo demee ba tey kooku ñuy wax Tirmizi al-Hakim, téereem boobu tudd Nawaadirul Usul, ber na fa buntu di wax ci abdal yi. Ibn Abi Dunya ci Kitaabul Awliya wax na ci abdal yi lu bare bare bari. Abu Muhammad al-Xallal, téereem boobu tudd Karamatul Awliya, wax na ci abdal yi lu bare bare bari. Ñi ci wax kenn mënu koo wàññi, waaye ñii ñu indi rek doy na sëkk, benn boobu doy na ci Baye Omar. Kon Baye Omar, jàng soog a wax, liir soog a wax, yëraatal téere yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu, ñi ngi jégalu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.